Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, rawatina waa Daara Serigne Habibou, rawatina fondation Daara Serigne Habibou. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Tey boo leen gisee ñu taxaw fii, ku ne xam na ne maanaam ñu ngi ci waajtaayu màggal Daara Serigne Habibou. Ku ne xam na ne suba la ci mardi bi. Tey nag ñu ñëw fii ci maanaam waajtaay bi ngir programme li nga xam ne mooy màggal gi, waajal ko ak maanaam lu jëm ci màggal gi. Tey ñu taxaw ak fii Serigne Khadim Amar. Ku ne xam na ne moom jàmbaar la, jaaroon ci daara ji, waa jot na fee jàng, beq fi, bind fi kaamil, jot fee jàngal alxuraan. Tey nag ñu ñëw fii taxaw ak moom ngir posé ko ay question ci màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal. Kon Serigne Khadim, dama lay jox nga présenté wu, bu ko defee nga.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi seetaan fa nekk ci réew mi ak bitim réew, ci site bu mag bi nga xam ne moom la ñuy woowee tubaarkàlla fondation Daara Serigne Abibou Mbacké, di siyaar ñëpp, di leen ndokkeel, di wax ni waaw, bis bi comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo daa defee rek, ndekki at mu jot suñ Tabaski ba ci 3 fan ya, mbooleem donge Sëñ Abibu yi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji, ñëpp maase daje ci daara ji, delloon njikkal Sëriñ Habibu, waaye saytuwaat daara ji, jël seeni teraanga ak seeni addiya, dajale ko, delloowaat ko ci daara ji ngir saytu lépp loo xam ne daara ji la, wàllum jàng mi, wàllum jàngalekat yi, wàllum dongo yi fi nekk, fexe ba ñongal seen wu dund ak seen wu nekkin. Loolu moo waral ndaje mi ak it saafonte ak it dajewaat ngir rek xam le ni bis bi lu am solo, bu am solo la si. Waaw.
Sëriñ bi, kon jërëjëf. Kon bu ko defee maanaam màggal ku ne xam ne ne suba la, maanaam yan jàngat nga ci am ak yan kàddu nga ci yëkkati lu jëm ci màggal?
Waaw kay, bis bi comme suba la, incha allahu taala, ñu ngi séentu ñëpp rek, séentu mboolem dongo yi jaaroon ci daara Sëriñ bi yëpp, séentu kilifa yi, séentu ñëpp. Jàngat biñ ci amee mooy bis la boo xam ne bis ëpp ko njariñ ci ñun, ndax dañuy wax ni nit ku nekk fa nga jaaroon ba taataane fa ay njariñ, jàpp naa ni lépp lu koy defar yow la war. Kon suñu wootee war ngaa teew, suñ laajee war ngaa joxe. Bis bi daal njariñ képp la, ko fa teew it da nga fa jëlee ay jàngat. Danañ xëy jàng alquranul karim, def waxtaan wu am solo, saafante, dajale suñuy addiyee ngir daara ji, suñ noppee ñaan yewi mbooloo mi. Waaye bis la boo xam ñu ngi ci séntu ñëpp te di leen ci woo, di sàkku taxawaay bi ci jëf ak ci yitte ak ci doole. Ok.
Kon jërëjëf.
Lii wayu xutbu la du neen yu def wey ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci léeri booti ragalam, di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul ci.